Doon na 20 secondes.
Arbitre sifflé na, Franc cokkaas na ko.
Waaw.
Bombardier ngi dox ci kawam, cokkaas.
Bombardier.
Door. Bombardier door na ku mu dal. Da ko daw na con ko. Franc, Bombardier lal na ko, lal na ko.
Bombardier dina dalax dalax ba daanu.
Ñu ngay bëre. Franc, Bombardier.
Quatre appuis jeex na.
Franc, Bombardier. Franc daan na.
Quatre appuis jeex na bu yàgg.
Franc daan na Bombardier.
Dina dalax dalax ba daanu. Morom mën naa miir.
Le 1er janvier.
Maa
daw na, daw na.
Waxoon naa la ko.
Egg na ko fu sori. Egg na ko fu sori. Egg na ko fu sori.
Mat na.
Wala soriwul.
Ca pokotaan ba la bëgg a jaar.
Père, est-ce que mën na?
Reug Reug, Reug Reug dugal na ñaar loxoom.
Est-ce que du ko pàcc?
Bombardier en mauvaise posture.
Plaqué.
Est-ce que du ko pàccam?
Bombardier en mauvaise posture.
Est-ce que du ko pàccam?
Plaqué.
Ah, ca pokotaan
Mu ngay yokk.
Kal.
Mu ngay yokk.
Mu bañ.
Mu ngay yokk.
Door tànk, daan na ko.
Reug Reug daan na Bombardier.
Daan na ko jël bu rëy.
Reug Reug.
C'était prévisible.
Daan na ko ci bëre. Daan na ko ci bëre.
C'était prévisible.
Daan na ko ci.
Franc si Almer rek laa ko daanu.
Franc mi.
Waaw, si Almer rek laa ko daanu.
Limal. Joal bëri ngeen.
Xaaral, Joal, Joal daan naa ko.
Waaw.
Daan naa ko Joal.
Waaw.
Daje nañ fi may njëkk a commencé. Drapeau chef de l'État Kaffrine.
Waaw.
Daan naa ko Kaffrine.
Waaw.
Ah, daan naa ko Mbour.
Waaw.
Daan naa ko Joal.
Waaw.
Daan naa ko Fimela.
Waaw.
Ndakaaru moom ay Almer rek laa ko daanul.
Ah.
Waaw. Almer.
Waaw.
Si ay Almer. Demba Diop moom laa ay Dakar mooy Dakaaru rek fer. Dakar moom muy Grand Yoff, Iba Mar, Demba Diop.
Mas ngeen a bëri Adrien?
Adrien.
Waaw.
Du ko weddi. Adrien daan naa ko ba booy mbi nar sotti ma sàngara.
Ah.
Barki Serigne Saliou Mbacke. Barki alxuraanu kay li may bu amul, yàlla bu ma amati ndam sama àdduna.
Aduna du neex ba nga yeb ko. Daan nee na ci ay armée rek la la daanul.
Ne dama ko doon dégg.
Waaw.
Dama ko doon dégg.
Waaw.
Daan na ma 30 fois. Ma ne ko man bokkuñu ay lamb yoo xam ne lamb yu tax mu may daan daan yu bari yooyu. Non, non. Dëgg la, daan na ma. Nit ku ne da ngay wax, da ngay fair play. Da ngay wax dëgg. Daan na ma, daan naa ko benn yoon. Yeneen daan yu ma daan, am na daan yoo xam ne ay génnee point la. Arbitre yaa ngi fi, bu amee lu mu am rek mu génnee. Mais loolu yëpp sax man waxuma wax yooyu, xam lu may wax. Fu mu toll nii maag moom dañoo war a bëri. Reug Reug dañoo war a bëri. Comprendre nga, combat bu neex la parce que gars yi ñoo koy coow. Gars yi ñoo bëgg combat bi. Ay morom lañ, tey xale lañu. Dañoo war a bëre. Dañuy liggéey.
Mais lan moo tax singale bi nga singale ko noonu? Nga singale ko, lan moo tax nga singale ko?
Zëngale ma ko, moom rek du fi adversaire. Mais en fait ndaka àdduna yëpp.
Franc bëreem dafa assuré. Franc lu assuré lay bëre, mais Franc ay clé si bëre bëriwul, mais tëllewul bëre parce que Franc doo laal tànkam. Tànk Franc boo ko laalee dala siy daan. Franc bu amee sa loxo dalay fàq nga ñëw, bu la balee bal sol naax dalay fàq tamit pour nga romb mu dem wër la ndomba. Franc bi stop mooy bu ko neexee dalay fàq aussi pour dem jëli sa tànk, jël tànk bi pour plaquer la. Donc moom xeetu bëre boobu la yor. Reug Reug nag xeetu bëre yëpp dajale na ko, da koy bëre. Reug Reug da nga koy wër ndomba Reug Reug sax taxul nga daan Reug Reug. Kon Reug Reug mooy xalifa généralu, mooy xalifa généralu Franc. Waaw, dama lay wax rek, mais na Franc bàyyi xel ni Eumeu Sène vocalam yooyu génn, Eumeu Sène du nit kuy fen. Contact na ak Reug Reug plus de sept fois, daan ki nga xam ne mooy Reug Reug. Te Reug Reug da moom moo jaaxaloon ki nga xam ne mooy Émile François Gomis.
Loo man weddi ma li nga wax de. Man maa gën a d'accord. Man Reug Reug mooy sama mbër. Reug Reug moo man Franc fuuf. Mais dama la ne su nekkoon Franc contre Sa Thiès, erreur bi Reug Reug def ba quatre appuis, Franc du ko dal. Franc du ko dal. Loolu laa lay wax. Franc dafa tey si boppam. Franc si boppam moo tey. Ba noppi moom day étudier adversaire am. Reug Reug day ñëw, maa la mën, dama lay daan. Yaa ngi dégg? Franc da lay étudier. Yaa ngi dégg? Da lay étudier, jaar xam fi mu lay jaar. Am na yow ni nga ko waxee, ñetti clé la am, ñeenti clé, mais moom dafa xam ni muy approché adversaire am. Loolu mooy différence ñoom ñaar. Moo tax ma ne la donte Reug Reug moo mën Franc, su nekkoon Franc contre Sa Thiès, erreur bi Franc, Reug Reug def ba quatre appuis, Franc du ko def.
Boo kuy gis Franc muy ñëw moom, xanaa nga moytu rek, waaye boo taxee moom mu fël la jaar dem.
Fel Reug Reug mën nga ko?
Dégg ma.
Mën ngaa fel Reug Reug?
Waaye Lamine, yow tamit am na loo xam ne du ay question quoi.
Déet, waxal lu leer, moom mi ngi lay seetaan. Mën ngaa fel Reug Reug?
Pourquoi pas, Lamine? Man may xale di entraîner matin soir, nga am ay ku dul Reug Reug sax xooluma ko man.
Franc soppeeku nga de.
Non, du ay soppeeku sax, ñun dañuy entraîner, Lamine.
Da ngay dem ba da ngaa sentir sa bopp daal.
Non, du ay sentir sa bopp parce que ñun.
Reug Reug ak Franc, la ilaha illallah, qui sera le détenteur du drapeau du chef de l'État? Reug Reug tegal na ko 16, Franc da ci të toog, toog na ci wala toog na ci, toog na ci, toog na ci. Reug Reug doon na détenteur du drapeau chef de l'État. Reug Reug, Reug Reug daan na Franc, mbokk yi. Reug Reug daan na Franc.
Booy bi dafa bëri wax, dafa bëri wax. Daan seen bu Reug Reug daan na ngay wër di wax, mu ne man musuma kaa daan. Looloo ma miti, moo tax tey ma ñëw war man.
Reug Reug nee na lim la daan ci mbapat dafa bari, nee na daan na la neuf fois xaw ma 11 fois, benn yoon nga ko daan, nga ni da nga koy jël arène.
100 fois na ma daan 100 fois mu por, mais arène day neex, day neex te day yëngu.
Lu koy neexal ku la daan mbapat 11 fois nga bëgg mu daan la 100 fois, nga ne arène day neex, est-ce que arène du gën a yomb?
Arène lañ jëm de, ma ne ko arène lañ jëm de.
Te bu ngeen fa demee?
Xamante nañu quoi.
Xam na la bu baax.
Si, xam na ma, xam naa ko. Arène moom dara du ko dàq, te bu ñu bëree arène ba pare, ku ci nekk di nga jëndal sa papa kër wala sa yaay kër.
Yow yaa ngi ci waxu xaalis instant bii nii, man ci bëre ba laa wax. Reug Reug gàllaaj gi bari na, doole ja bari na, bëre bu bari.
Waaw, loolu moom yëpp, loolu yëpp dëgg la, champion la, dañ ko koy nangul. Mais bu ñu bëree pare, ku ne dina jëndal sa yaay kër wala sa papa kër, parce que dañuy bëre bëre bu neex, comprendre nga? Nit day kontaan sax ñëw nañ am ñoo leen defal li teraanga.
Yaakaar ngeen daal fi mu ngeen doon jaar ci mbapat yi, boo leen bëree arène doo ngeen fa jaar?
Non, Franc fu mu toll nii moom boo.
Bii tamit du mën a ñàkk que dëkk caaro yi tamit coow bari na ci, muy Omar Kane Reug Reug.
Yooyu yëpp laa la wax kay, Reug Reug moo Franc combat la, moo Franc combat la.
Bombardier la daan.
Ah non, daan Bombardier ba ci lan dafa daanu, Bombardier jël ko. Lamb noonu la. Te Franc alhamdulilah moom yàlla amagul defet, yàlla bu mu ko am incha allah ba muy tekki ngemu. Moo Franc amul combat ba ko gën a jaaru waay.
Loolu moo ci sa kàddu quoi.
Waaye loolu mooy sama kàddu. Moom Franc combat la. La jël Franc ñu bëri. Ay buñ bëriwul tey dañuy bëri suba. Lamb moom da ngay gis ñiy dem dañuy croisante à la kulli teel a croisante rek, ku nekk xool leneen, loolu da cee gën.
Da nga jàpp ne ab benn adversaire la am parcelle kon.
Waaye benn adversaire la muy Franc, combat dafa war a taxaw incha allah.
Ok, am na solo. Modou ak làmb, parce que da nga waxoon ne boo demee da nga ñaan yàlla bàyyee couronne bi teg ko tournoi parcelle, te loolu tamit gars yi ñi ngi koy wax. Bu boobaa tamit nan lay demee? Modou roi des arènes bu bàyyi ci histoire u làmb lu musul am, teg tournoi parcelle tey, bu ko Talfa jëloon wala Ahmed Anaconda wala Franc wala Gora Sock wala kan, est-ce que CNG dina reconnaître na roi des arènes?
Waaw, ba tey rek nga jël léegi yëpp jébal ko ko rek ba tey. Ay loolu la ñu waxoon, ci loolu la ñu taxaw di ñaan yàlla mu dimbaliñ ci incha allah. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg, suñu bëgg-bëgg la. Nit nag moom.